أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين، واجمعنا مع المخلصين المخلصين، وارزقنا اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. واكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, comme na ko imaam Abu waxe, dañu taamu dars bi donte ne xayaatu saxaaba la, waaye tur bi am benn changement bu ndaw, mooy rijaalun wa nisaa anzala allahu fihim qur'anan. Donte ne ay saxaaba lañ, góor ak jigéen, waaye tur bi dañ ko changé, tudde ko ay góor ak ay jigéen ñoo xam ne Yàlla dafa wàcce ci ñoom alquranul karim. Ñooñu Yàlla wàcce woon ci ñoom alquran, ñoom la ñuy wax saxaabatul kiram. Ñoom ñoo wër yonent bi, ñoo ko waroon, ñu nekk 124 000 personnes, ay góor ak jigéen, ay mag ak ndaw. Ñooñu lan moo tax jàng seen dund am importance ci ñun? Ba ca jiitu mooy, wax nañ ko léegi, alxuraan ci ñoom la doon wàcc, maanaam ñoom ñoo doon taalibe yi yonent bi doon jàngal, ñoo ko waroon. Loolu mooy lu njëkk. Ñaareel bi mooy ñoom ñoo fekke woon atte yi ak texte yi, xew-xew yëpp ñoo ko fekke woon, ñoom ñoo ko doon dund à la lettre ci terrain bi. Bi julli di wàcc, ci ñoom la wàcc. Bi koor di wàcc, ci ñoom la wàcc. Azaka, aji Màkka, mbooleem jullit dundit gi muy dund ci ñoom la wàccoon. Yonent bi xamal leen, ñoom ñu tasaaroo ci àdduna. Wax na léegi-léegi kenn ci ñoom ko tudd Abul Ayyub al Ansari. Su doon du ñoom, ñun duñu jot ci diine ji. Jàng seen dund dafa am solo ci ñun, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla bi mu koy formé, Yàlla daa dajale yonent yëpp ne ko: ulaika alladina hada Allah, ñii laa baaxal, ñoo ngi nii, ñii laa jubal, fa bi hudaahum iqtadi. Soo bëggee baax, la leen baaxaloon jëlal loolu. Yàlla waxu ko fa bihim iqtadi, da ko ne fa bi hudaahum iqtadi. Yàlla waxu ko toppal ñii pour nga baax. Moo tax nit kenn du ko topp. La la ñuy topp mooy la baaxal nit ki. Nit ki fa mu jaar ba baax, foofu ngay jaar pour ba baax. Boo toppee nit ki rek, mun ngaa toppi bànneexi ba kanam te da lay sànq su boobaa. Waaye Yàlla da ko def fa bi hudaahum iqtadi.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla defaree ba pare, Yàlla dajale sahaaba yi ne leen bu ngeen bëggee baax, waajaa ngi nii. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon bokk na tey ci li ñu sànq mooy ñàkk am repère, ñàkk am ñu ñu roy. Te ñooñu la ñu Yàlla bàyyi, la ñu yonent bi bàyyi woon, ñooñu la Yàlla yonent bi waxoon keroog ca aj gu mujj: fal yuballighi shaahidu minkumul ghaib. Yéen ñi fekke tey, dem leen ngeen joxe ji ko ñi ko fekke wut. Am na ñoo xam ne dellu suñu waat seen kër. Wax na leen léegi ndeysaan Abul Ayyub al Ansari, donte ne tey dars bi du moom, keneen la, waaye pour wax leen rek ne ñoom biñ déggee mission yonent bi, moom doyoon na ci moom rek mu tëdd di nelaw te di dugg àjjana, doyoon na ci moom. Lu tax? Bi yonent bi jógee Màkka ñëw Médine, moo ko dalal ci biir këram. Yonent bi ci biir këram la nekk, mu dalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Këram étage la woon. Mu ne yonent bi ci kaw ngay nekk. Yonent bi ne ko du ma nekk ci kaw. Mu xëcc yonent bi xëcc, du ma nekk ci kaw wala ma bàyyi kër gi. Mu ne waaw, léegi kon nekk ci suuf. Mais mu nekk ci kaw, mu am problème: man naka laay nekkee ci kaw di tiim yonent bi? Naka laay nekkee ci kaw di dox, yonent bi nekk ci suuf, muy raisonné, du nelaw? Loolu munu nekk. Mu wàccaat ne ko du ma nekk ci kaw. Ñaan yonent bi ba yonent bi jël ay bagage am yéeg ci kaw, mu doog a am tranquillité. Ndax kooku doyul woon rek mu tëdd di nelaw, am lu mu tiitul, am lu mu jaay nit ñi, maanaam bu la ma kenn fontoo. Fii da ngay gis benn waaye boo xam ne dafay yéeg ci oto, oto bi ñu daal di koy mbaal ne oto bi kenn dootu ci yéeg parce que Sàmba yéeg na ci. Chaque jour ngeen dégg loolu. Chaise bi kenn dootu ci toog parce que diw moo ci mujjee toog, moo ci toogoon, kenn dootu ci toog. Sijaada bi kenn dootu ci julli parce que diw moo ci julli. Lal bi kenn dootu ci tëdd parce que diw moo ci tëddoon, jeex na, ñu lem lal bi teg. Kon doon na doy rek waa jooju mu ne man maa dalaloon yonent bi mu tëdd di nelaw, waaye déedéet, dafa dund lislaam Madine ba màgget, mënatul dara, feebar. Gaa yi di dem Istanbul, Turc, di tasaare ci lislaam, mu ne leen du ngeen ma fi bàyyi. Gaa yi ne ko da ngaa feebar te mënoo. Mu ne alxuraan moo wax ne bu ngeen mënee dem leen, bu ngeen mënul dem leen. Gaa yi yenu ko ndeysaan, mu ne yóbbu leen ma fu ma faatu ngeen suul ma. Ñu yóbbu ko ba Istanbul, ñu ne ko Abul Ayub, waaw boo faatoo fii boo dajeeg yonent bi looy wax? Mu ne su ma dekkee bu ma dajeeg yonent bi mu ne ma Abul Ayub, maa ngi la bàyyi woon Medina, looy ut si Istanbul? Mu ne ko damaa kawe li ji woon kàddu Yàlla. La ilaha illallah. Que ñoom vraiment ñoom mënuñu mel ni nun. Ndax lan? Alquran moo leen waxoon ne yaa ayyuha allazina amanu ma lakum iza qila lakum infiru fi sabilillahi tasaqaltum ila al ard araditum bil hayati dunya min al axira fama mataau l hayati dunya fi l axira illa qalil. Waaye yéen ñi gëm Yàlla, lu tax bu ñu leen waxee dem leen ci yoonu Yàlla, dem leen ngeen tasaare ji diine ji rek, ngeen kottu suuf si ne du ngeen bouger, ku nekk jàpp sa kër, jàpp ci xale yi, jàpp soxna yi, jàpp liggéey bi, jàpp njaboot gi. Lu tax bu ñu leen ne bouger leen ngeen lànk? Lan tax? Lu xew? Xanaa aduna ngeen gëm, aduna ngeen gërëm. Xanaa xamu leen ne bu ngeen doon natt aduna ak àllaaxira lu tuuti la. Kon mbokk yi, dafa am ay gaa yoo xam ne rijalun wa nisa anzala allahu fihim qur'anan. Loolu mooy nekk tomb darsi yi, ay góor ak ay jigéen ñoo xam ne Yàlla dafa wàcce ci ñoom alquran. Kenn ku ñu jël ci ñooñu ku Yàlla wàcce ci moom alquran mooy Utba ibnu Usayd Abu Basir. Aaya bi nekk ci suratul Baqara di 218, Yàlla naan inna allazina amanu walladina haajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Sunu borom ne gaa ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, inna allazina amanu, Kiñ doon jàngal ca daara ja doon wax innal lazina joo gis amanu tegu ci ñooñu texe nañu, waaye innal lazina boo gis kafaru tegu ci ñooñu alku nañu. Yàlla mu ne innal lazina amanu, gaa ñi gëm Yàlla, wallazina haajaru, ak ñi nga xam ne dañoo gàddaay, dañoo gëm Yàlla ba pare gàddaay jóge Makka jëm Medine, wa jaahadu fi sabilillah, ñu xeex taxaw ci yoonu Yàlla, ulaika yarjuna rahmatallah, ñii ñooy ñi yaakaar yërmande Yàlla. Waaw, yërmande Yàlla boo ko yaakaaree, boo bëggee Yàlla yërëm la. Léegi-léegi nii bi ñu déggee noddu timis, nan lañ def ñun ñëpp? Dañoo bouger, dañoo génn ci kër yi ñëw julli ci timis. Kenn ku nekk ci ñun julli ci timis, boo ko nee lu tax nga julli ci timis, danaan damaa bëgg, danaan damaa bëgg yërmande Yàlla tout court, aljanna. Yërmande Yàlla boo ko bëggee doo tëdd di nelaw, fa nga def ay gestes. Saxaaba yi ba ñu bëggee yërmande Yàlla, ba ñu gëmee, ñu yëg ne dañu war a génn Màkk, dañoo génn. Moo tax Yàlla mu ne wallazina haajaru, dañoo gàddaay bàyyi lépp, ñi bàyyi ay tool, ñi bàyyi ay kër, ñi bàyyi ay jabar, ñi bàyyi ay doom, ñi bàyyi ay loo xalaat ci àdduna rek, saxaaba yi bàyyi nañ ko seen ginnaaw jëm ci Yàlla ak yonent. Dara doyatu leen woon lu dul Yàlla ak yonentam. Ñun ñenn ci ñun mënuñu bàyyi sax ataaya ñëw jàkk ataaya. Ñenn ci ñun mënuñu bàyyi match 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 match, seetaan match, télé, mënuñu ko bàyyi. Ñenn nit ñun mënuñu bàyyi seen liggéey, mënuñu bàyyi seen kër, mënuñu bàyyi dem wuyu ji Yàlla. Ñii ñoom dañoo bàyyi lépp, amul looy xalaat ci àdduna lu saaba yi teg nañ ko ci suuf wuyu ji Yàlla. Am na ci ñoo xam ne dañoo mënta dem sax, dañoo feebar, mais dañoo fay ay nit ñu defar ay bant tëral leen ci, yenu leen ay lal tëral leen ci pour yóbbu leen Madinatul Munawwar ñu fekk Yàlla ko yonentam. Kon ñooñu li waa ji di wax rek, sahaaba yi mënuñu buuxanteeg ñoom buntu aljanna, mënul nekk, déedéet, mënul nekk de, mënuñu buuxanteeg ñoom. Moo tax nag ñu war leen topp, war leen roy. Wa jaahadu fi sabilillah, dañoo taxaw ci yoonu Yàlla, xeex, seen alal, seen lépp lañ joxe, amul lu ñu bàyyi. Xoolal Omar, Ousmane ibn Affan dafa joxe alalam ba yonent bi ne ko Ousmane, yow Yàlla xoolatul loo def, lu la neex nga def, waaye aljanna moom da ngay dugg. Loolu bu ñu ko waxantee kenn ci ñun fii, sa benn kilifa diine woo la rek ne la yow day lu la neex nga def, mbaa Yàlla nañ la, looy def? Piliyaan or ngay daaj tëdd sa buntu kër, ñu lay bësal sa tànk di la ziyaar. Aboubacar, yonent bi ne ko Aboubacar, mu ne ko naa, mu ne ko yow da nga dugg aljanna. Aboubacar nee na sama tànk ndeyjoor bu duggee, gauche bu duggagul wóolooguma, te yonent bi moo ko ne di nga dugg. Omar, yonent bi ne ko Omar, mu ne ah, mu ne da nga dugg aljanna. Mu ne su ñëpp duggoon aljanna, ma dégg benn baat di woote neen yéen ñooñu toog, am na ku dul duggal aljanna. Omar nee na man na, dafa ne man la ñuy waxal. La ilaha illallah. Xoola Ousmane li ko yonent bi wax terewul, yambarewul benn yoon. Bañ koy rey dafa doon fa dañoo fekk muy jàng alxuraan te dafa wooroon. Mbokk yi, Yàlla mu ne ulaika ñi yarjuna rahmatallahi wallahu ghafur rahim. Aqwalul ulama wal mufassirin fi nuzuli hazihi al aya. Lan la boroom xam-xam yi wax ci aaya bi bi ko Yàlla di wàcce? Qaala baadu mufassirin nazalat fi kulli man haajara wa jahada fi sabilillah minhum Utba ibnu Usayd Abu Basir. Ñu ne aaya bi dafa wàcc ci képp koo xam ne gàddaayoon nga ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jógee nga Màkka jëm Medine, xeex ci yoonu Yàlla, aaya bi ci yow la wàcc, te Utba ci la bokk. Kon dafa am ay gaa yoo xam ne ci ñoo waroon yonent bi, alxuraan dafa wàcc ci ñoom, tudd leen. Am na ci ku sax koo xam ne alxuraan dafa tudd turam, ñeneen ñëpp alxuraan junju leen, ñi lay wax sababu nuzul bi diw mii la. Kon gaa yooyu mbokk yi, ñun suñu bëggee am yërmande Yàlla, bu ñu bëggee am taraanga, bu ñu bëggee ëllëg dugg aljanna, foog ñu jaar ci gaa yooyu fu ñu jaaroon. Ma laaj leen benn laaj, képp ku nekk ci jàkka ji maa ngi la koy laaj, ndax Sénégal fii ñu toll tey mën nañoo am ku gën a baax Aboubacar Siddiq? Souvent nag ndeysaan boo laajee laaj yi Gars yi dañuy am problème sax tontu. Ma ne ndax am nañ ko gën a baax Abubakar?
Amul.
Lu tax du ngeen tontu ci kaw? Parce que da ngeen jàpp ne fii am na ñu ko gën. Lu tax kon tontu leen? Dafa am ku gën a baax Omar fii?
Amul.
Ousmane?
Amul.
Abu Ali?
Amul.
Bilal?
Amul.
Ammar? Lu tax? Parce que ñooñu yonent bi moo leen defar, moo leen yar. Kon ñun bu ñu bëggee baax nañ jaar foofu. Comme mënuñu am ñu gën a baax ñee, te ñee yonent bee leen defar, te yonent bi lam leen defare woon moo ngi nii, mu ngi fi. Kon lu tax duñ jaar foofu pour ñu baax? Lu tax? Kon mbokk yi, même ñi ñuy tiitaroo ci réew mi, ci Sénégal, ñi ñuy tiitaroo di ay sëriñ, di ay borom xam-xam, ci yoonu gaa yooyu lañ jaar, moo tax ñu baax. Waaw, Wolof yi nee nañ fu ndox daan taa, boo fa demee ba léegi fekk fa ay tepp tepp. Billaahi. Ixwaan yi, kon ki ñuy waxtaanee mooy Utba, kenn la ci ñi nga xam ne Alquran dafa wàcc ci moom. Qaala baadul mufassirin, ñenn ci firikati Alquran yi nee nañ nazalat fi sirriyati Abdullah ibni Jahsh. Ñu ne aaya bi dafa wàcc ci benn giriya boo xam ne giriya boobu kenn ci saxaaba yi ku tuddoon Abdullah ibni Jahsh moo ko jiite woon. Wa kaana maahu tis'a ruxtin, dafa am juróom-ñeenti nit ñu mu jiite woon, ñu formé benn guérilla di xeex yéeféer yi. Loolu lan moo ko waraloon? Mooy Yonent bi alayhi salaam jóge na Màkk dem na Médine, mu ngi ak jullit yi. Waa Quraysh, yéeféeri Màkk, indi benn pacte ne yonent bi dañoo bëgg ñu nag yow ñu bañ a xeex, mais il faut ñu def benn signature, benn condition, pacte boo xam ne ñu nag yow dañ koy signer. Su ko defee ñu nekk ci jàmm, dootoo xeex ak ñun, dootuñu xeex ak yow. Pacte boobu boroom xam-xam yi di ko tuddee sulhu Xudaybiya. Sart yooyu juróomi mbir la, ngeen déglu juróom yi. Ba ca jiitu mooy man araada an yadxula fi ahdi Quraysh daxala fii. Dañuy signé yow benn contrat: ku bëgg a farag ñun day farag ñun, ku bëgg a farag yow farag yow. Dañuy bàyyi dëkk bi rek, nit ñi, mbooloo yi, xeet yi, dëkk yi, ku bëgg a farag ñun ñëw farag ñun. Waaye wa man araada an yadxula fi ahdi Muhammad min gayri Quraysh daxala fii. Képp koo xam ne aussi dafa bëgg a ñëw dugg ci pacte boo xam ne Muhammad moo ko jiite, mu dugg foofu. Kon daal dëkk bi ñaari mbooloo moo fi nekk: groupe boo xam ne yonent bee ko jiite, groupe boo xam ne ñan ñoo ko jiite? Ah, waa Quraysh bu yéeféer yi. Ñu nekk ñaari groupe, ñii yonent bi lañ faral, ñii waa Quraysh lañ àndal. Loolu mooy première charte bi. Ñaareel, wa yamna'u alxarb li muddati asara sinin, 10 at kenn du xeex ñun ak yow. 10 at, ñi farag yow, yow lañ faral, kenn du xeex ak ñoom. Ñi farag ñun, ñun lañu faral, kenn du xeex ak ñoom. Yéen du ngeen xeex ak ñun, ñun duñu xeex ak yéen. Ñetteel bi mooy an yawda al muslimuuna zalika al aam ala an yadxulu Makka mu'tamirin. Fekk yonent bi ndeysaan takk na ay bagaasam ne day umra ji. Gaa yi daal di koy koj ne ko at bii doo dugg Makka, da ngay dellu ba beneen at nga doog a ñëw. Fekk moom yi daanaka yegsi na, ñu ne ko doo fi dugg. Allahu akbar, da ngay dem ba beneen at. Ba mooy ñetteel. Ñeenteel, adamul i'tida ala ay qabila aw ala baad mahma kaanatin al asbab. Ñu ne ko amul benn xeet, benn famille, benn qabila boo xam ne dina ñëw di xeex ak beneen bi ak sabab bi lu mën a nekk, même bu amee ku jalgati xeex du am. Ndax nangu nga loolu? Ndeysaan, keroog bu ñuy bind lii, ci situation yu metti lañ ko bindee, ndax ñoom dañoo ñëw, ñu yónni benn waaye bu tudd Suhayl, ñu ne yonent bi dañoo bëgg a signé bi ak yow benn contrat. Yonent bi ne amul benn problème. Ñu indi këyit gi, indi xalima gi, yonent bi du bind. Mu woo Ali, Bindal bismillahi rahmani rahim. Ñu ne ko woy, lan mooy bismillah rahmani rahim? Ñun nanguwuñ lool de, kenn du ko fi bind ci kayit bi. Buñ ko mën na Yàlla am na duñ xeex ak yow. Bismika allahumma ngay bind, kenn du fi bind arrahmani rahim, gëmuñu loolu ñun. Sahaaba yi ne yonent bi loolu kenn du ko fi dindi. Yonent bi ne dañ koy dindi, dindi leen ngeen bind li ñu wax ñoom. Xoolal ni mu méttee tey bu ko benn waaye demoon fii léegi léegi, imaam ne nañ def naa nga mu nekk kenn du ko fi def. Imaam ne lan la ñuy def? Day ngeen wër imaam bi yëféer la, dootuma julli ci ginnaaw. Loolu nit ñi war a am patience, parce que olof yi nee nañ xale day taxaw du séen dara, mag toog ci suuf di gis lu garaaw. Ku la mag ëpp lay sagar. Yonent bi xamoon na moom li muy def, mais ñee comme ay xale lañ te seen deret dafa tàng, moo tax ñu ne loolu du am. Beneen bi yonent bi ne bind leen min Muhammad rasulillah. Ñu ne ko waaye tamit nag buñ ko mën na rasulullah la dinañ xeex ak yow, bind rasulullah bi, rasulullah du fi am, min Muhammad ibnu Abdallah kese. Fekk Ali bind na min Muhammad rasulillah. Ali ne man sama loxo du effacé rasulullah mukk ci àdduna. Yonent bi ne ko wan ma rasulullah ji fu mu nekk, mu ne ko moo ngi nii. Yonent bi teg ci loxo fomp ko, ne bindal Muhammad ibnu Abdallah, amul problème, ñu bind. Xoolal condition yi ñu indi. Beneen condition fii mooy an yarudda al muslimuuna man yatihim min Quraysh musliman biduni izn. Su amee ci ñun ku fa jógee nekkoon yéeféer daal di tuub daw ñëw ci yéen te tàgguwuñu, da ngeen ñu koy delloo. Foofu nag laa soxla benn point bu ndaw, parce que loolu moo indi guérilla bi Utba bokkoon. Képp ku nekk jullit jóge Màkka ñëw Médine tuub te tàgguwuñu ñun kilifa yi, da ngeen ñu koy delloo. Yéen lan ngeen xalaat ci ku nekk yéeféer Màkka tuub ñëw ci jullit ñi, yonent bi jàpp ko delloo ko yéeféer yi, lan ngeen xalaat luñ koy def? Ah, dañ koy rey, sikk nekku ci. Moo tax ñoom ku tuub nga ñëw rek yonent bi ne ah dama signé woon de, fii munoo fee nekk. Ñu daw dugg ci àll bi ci garabu tàndarma yi, formé seen groupe. Yéeféer bu jaar ñu làpp, yéeféer bu jàpp jaar ñu nangu li nga yor, làpp la ba nga nooy. Buñ dawee ñëw ci yonent bi nag, ah yéen a waxoon ñoom duñ fi yegsi, man bañ ñëwee delloo naa leen ko. Ñoom nag ñoo daw nekk ci àll bi, kon loolu ñu nekk ñu ci man. Loolu moo indi woon guérilla yi saxaaba yi ñenn yi doon def. Ñu nekk ay jullit ne duñ dellu Makka, nekk ci tàndarma yi nag formé seen mbooloo, kenn du fa jaar, du fa jaar ñu agressé la. Yéeféer moom du fa jaar. Ba yéeféer yi demee ba sonn, ñu xam ne lii du wéy, ñu ne yonent xam nga lan la, gars yi jëlee leen foofu, nañ ñëw ci yow léegi, léegi ku ñëw baax na, bu ñu ko delloo. Kon yonent la mu signé woon xam na ko wala xamu ko? Gis nga hikma bi Yàlla def. Moom ba muy signé ne képp ku nekk jullit ñëw ci yow yonent bi danga ñu koy delloo. Loolu soo ko déggee yow looy wax? Est-ce que yonent bi amoon na xel? Wax kay, parce que boobu Yàlla moo koy xamal, moom du demee ay bànneexi bakkanam, Yàlla moo koy wax, moo koy ilham defal loolu. Mais loolu tey boo koy xool yow ci sa xelu bopp en tant que nit kese kese kese, looy wax? Kii bëggul islam. Naka la ay nit nekkee yéeféer tuub ñëw ci jullit ñi nga ne leen déedéet du ngeen fi dëkk, dellu leen ci yéeféer yi. Yow kii xam na li muy def. Soo xoolee sa xel loolu ngay wax. Waaye en tant que yonent bu Yàlla yónni moom xam na lim doon def. Xoolal li ñu wax ñoom. Beneen ba ca tegu ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam an laa tarudda Quraysh man yaudu ilayhi muslimin.
Su jullit jógee ci yéeféer yi, su jullit jógee ci jullit yi dem ci yéeféer yi,
ñu ne ñun du la ko delloo, perte nga. Ndax yenu na maanaam
su nit jógee ci ñoom yéeféer yi ñëw ci ñoom jullit yi,
ñu ne yonent bi danga ñu koy delloo, yonent bi delloo leen. Ñu ne yonent bi ku jóge ci yow nag ñëw ci ñun perte nga. Ah, lan lañu waroon wax? Ku jóge ci yow ñëw ci ñun mu nekk dërëm ak dërëm. Waaye ñu ne xoolal xam nga lan la, ku jóge ci yow ñëw ci ñun perte nga de, kenn du la ko delloo. Yonent bi ne waaw, parce que yonent bi xam ne kenn du ñëw fii di dellu, ndax nit dina génn ci safara di duggaat. Voilà, moo tax yonent bi ne leen amul benn problème, ku jógee ci man ñëw ci yéen téye leen ko, parce que xam na ne fii kenn du génn jahannama di duggaat jahannama abadan, doo ko gis ci àdduna. Kon mbokk jullit yi, boroom xam-xam yi nee nañ charte yi ki tax yéeféer yi mënatuñ ko woon dund, Utba ci la bokk, ci neuf personnes yooyu nga xam ne ñoo formé woon guérilla bi ci garabu tàndarma yi diggante Makka ak Médine, nga xam ne dañu fa formé seen benn armée bu ndaw boo xam ne Yéeféer du fa jaar, ku fa jaar ñu dal sa kaw. Soo ñëwee ci yonent bi, yonent bi ne yéen a waxoon ne buñ suñ ñëwee ci man naa leen delloo, delloo naa leen, ñoom ñoo daw nekk foofu ci àll bi, man mënuma ci dara. Bañ demee ñoom Màkka ba xam ne mënatuñoo tukki, mënatuñoo génn, mënatuñoo am dara, ñu ñëw ci yonent bi ne ko xam nga lan la, gaa yooyu nekk ci tàndarma yi dama nga jëli leen léegi ñu nekk ci yow, léegi ku ñëw bu ko bàyyee dina nekk ci yow rek toog. Mbir yi daal di réglé wu. Kon Utba ci ñooñu la bokk. Mbokk yi, yonent bi sax dafa wax ci moom xadis bu rëy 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 rëy, moom Utba moom waylun li ummihi mis'ar harbin law kaana maahu rijal, wa fi riwaaya law kaana lahu ahad. Utba dafa jóge ci yéeféer yi ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam tuub. Yéeféer yi yëg ne Utba ñëw na, ñu ñëw ne yonent bi ah kii day dafa ñëw, danga ñu koy delloo. Yonent bi amul problème. Yéeféer yi Màkka jël ñaari garde ay yéeféer boole ko waa ji pour ñu delloo ko Màkka. Mu dem ba ci digg àll bi rey kenn ki, kenn ka daw. Mu dem fekki ban giriya bi nga xam ne ñoom ñoo sosoon ca tàndarma ya. Looloo tax yonent bi saa salaam ba mu delsee mu ne yonent bi rey naa kenn ka de, kenn ka daw na. Yonent bi daal di koy wax ji ne waa ji ngi nii de, kii de xeexkat bu garaaw a ngi nii, su amoon mbooloo mu ko topp wala mu am kenn ku ko dimbali. Kooku mooy Utba ku ñu war a waxtaanee sunu première dars. Boroom xam-xam yi nee nañ xayaatuhu wa nashatuhu, moom dundam naka la dundee ak ay jaar-jaaram. Mu ngi tudd Utba ibnu Usayd radiyallahu anhu. Mu ne arafathu aljaziratu alarabiya bi Abi Basir. Moom waa ji golfe arabe bi, suñ nee golfe mooy réew yi làkk arab wër Makka, wala ñuy tuddee golfe bi. Ñu ngi koy tuddee foofu ca réewi arab ya Abi Basir, moom noonu lañ ko tuddee, wala Abul Basir. Kaanat wilaadatuhu fi Makka, Makka la juddoo, xeetu Makka la, ndey ak baay ci deret. Xariban min bayti xal xaram, mu ngi juddoo ci wetu Kaaba gi, seen kër ak buntu Kaaba gi ñoo jàkkaarloo. Moom xale boobu foofu la juddoo. Walamma shabba ani tuuqi arafa at-tariq ila al Kaaba, bi muy màgg nekk xale bu ndaw di raam bay jóg di dox, ci la tàmm dem ci Kaaba gi, ci la miin yoonu Kaaba gi, ndax seen kër ak Kaaba gee jàkkaarloo. Kon yenn saa ngi gis ku dëkk ci wetu jàkk ji te du dem jàkk. Allahu akbar, juddoo ci buntu jàkk te yow xamoo jàkk. Xoola kii moom ca Kaaba ga la juddoo, ci wetu Kaaba gi, dafa juddu rek miin yoonu Kaaba gi, ndax ñëpp fa la ñuy dem, mag ak ndaw, góor ak jigéen, mu gis ñëpp di dem, mu topp mu topp mu topp leen. Wa kaana yaqifu amamaha tawilan, daana ñëw ba ci buntu Kaaba gi taxaw. Mi ngi nekk xale bu ndaw, 3 ans, 4 ans, 5 ans, day ñëw ba ci buntu Kaaba gi taxaw, croiser les bras, ay heure yu yàgg taxaw rek. Lan la fay def? Yushahidu alwufud aljararati allati tafidu ila tilka albuqa almubaraka min kulli anhaa aljazirati alarabia. Bokk na ci li mu doon def mooy day xool délégation yi, groupe yi, mbooloo yi, dëkk yi, caravane yi, ni ñuy sotteekoo. Xam nga day yéem xale ak ay benn place boo xamante ne ñépp ay ñëw, caravane yaa ngi ñëw guddi ak bëccëg, ñee ngi war ay fas, ñee ngi yor ay mbaam, ñee ngi yor ay nag, ñee ngi yor ay gëléem, ñee ngi yor ay xar. Façon lu nekk da ngay gis, façon xeet bu nekk nga gis ko. Loolu da koy jaaxal, moo tax day xëy rek taxaw di xool, di seetaan, parce que ci moom seetaan lay doon, lu mu xamul la woon bi mu nekkee xale, mu juddu gis ko, mu taxaw di seetaan loolu. Loolu taxoon saa yu xëyee rek day ñëw ci buntu Kaaba gi taxaw di seetaan caravane yooyu, nga xam ne fépp la ñuy jógee ci monde arabe, fépp foo xalaat rek caravane yi dañ fay jógee. Wa kam raa bi aynihi dumuan tatasaqatu, ñaata yoon la gis ndeysaan ay nit taxaw ci Kaaba gi, seeni rongoñ di tuuru ndeysaan. Ñaata yoon la gis nit ku wàcc ci gëléemam rek daw songu Kaaba gi, langaamu ko, di yuuxu di jooy. Ñaata yoon la gis ku taxaw yëkkati ay loxoom di ñaan Yàlla, rongoñam di sotteeku ba dënnam tooy xepp, ba ay yéreem tooy xepp. Xale bi loolu jaaxal ko, ñii lan la ñuy jooy?
Ñoom buñ jógee seen dëkk ñëw Makka, ku dugg ci place bii rek da ngay langaamu kaaba gi rek di jooy. Lii lan la? Ñaata yoon la gis loolu? Ay nit yoo xamante ne ñu ngi gis chaque jour ñoo ngi ñëw di langaamu kaaba gi di jooy. Yemul ci loolu de, ñaata yoon la gis wabtihaalaat, ay nit yoo xam ne dañuy taxaw di tudd Yàlla, laa ilaha illa Allah, di xaacu ci kaw. Wa udiya taxruju min shafahil murtaisha, mu gis ñooñu noonu seen gémmiñ yi dañuy yuuxu ba mel ne ay safara étincelle moo ciy génn ci ay ñaan yu ñuy ñaan, allahumma allahumma. Ñee ñoo ngi jooy, ñee ñoo ngi tudd Yàlla, ñii ñoo ngi ñaan. Comme ni ngeen koy gisee tey rek ci kaaba gi, buñ la wanee kaaba gi, buñ koy wër, nga gis kuy julli taxaw kàbbar, nga gis ku rukkoo, nga gis ku sujjóot, nga gis ku taxaw yëkkati ay loxo di jooy, nga gis ku langaamu ci kaaba gi ne du ko bàyyi. Su ngeen fa demee ngeen gis bidaa yu garaaw. Di nga gis ay nit yoo xam ne bu ñuy dugg ci kaaba gi dañ koy won kanam, bu ñuy génn duñu won kanam, duñu won ginnaaw kaaba gi, dañuy arrière, dañuy arrière. Kenn du won kaaba gi ginnaaw foofu. Xoola bidaa yooyu ni ñu graawee, ndax bëgg biñ ko bëgg. Soo waxee tournel ñu ne sama ginnaaw gi duma ko won kaaba gi. Wala loolu ndax bëgg giñ ko bëgg. Pourtant du diine de, mais ñoom ñoo mel noonu. Nee nañ duñu won kaaba gi seen ginnaaw. Surtout nag ñi dëkk côté Asie bi, ay Pakistan, Indonésie, xeet yooyu, ñooñu moom la hawla wala quwwata illa billah. Ni ñu mel ci kaaba gi, yaakaar naa doomu aadama mel ko ci. Ñaata yoon la xale bi gis ay nit yoo xam ne ñoo ngi ñaan ba seen gémmiñ yi di xotteeku amaamal kaaba, rijaal wa nisa, ay góor ak jigéen, allazina yufiiduuna hujjaajan ila baytillahi alxaram, ñoo xam ne ñoo ngi ñëw di aj si néeg. Xam ngeen ne néeg bi, bu leen yaakaar ne ci lislaam lañ ko tàmbalee aj de, déedéet. Kaaba gi kañ la fi nekkoon? Ah, kaaba gi kañ la nekk Makka? Déedéet, Ibrahima fii la ko fekk de. Malaaka yi ñoo ko tabaxoon. Kaaba gi malaaka yi ñoo ko tabax. Ibrahima dafa yëkkatiwaat fondement bi, waaye malaaka yi ñoo ko tabax. Kaaba gi yàgg na buñ koy aj avant Ibrahima. Ibrahima da koo dekkilaat ba pare, Yàlla ne ko wooteel nit ñi nañ ñëw aj. Kon yàgg na fi. Loolu noonu mu gis ay nit di ñëw di aj néegu Yàlla bi. Ñaata yoon la dégg ay baat di tem-temi, di wax ay onk, ay yuuxu, mu dégg ko ci noppam, waaye loolu mu dégg yëpp wala yafhamu laha maana, xamul lu muy tekki. Moom xale bi day dégg, day gis ñee ngi jooy, ñee ngi julli, ñii ñu ngi ñaan, ñee ñu ngi tudd Yàlla, ñii ñu ngi sujjóot di toroxlu. Lii yëpp mu gis, xamul lu muy tekki nag ndeysaan. Lu tax xamul lu muy tekki? Kuy tontu? Lu tax xamul lu muy tekki? Bu ngeen xamul lu tax mu xamul lu tekki rek, ñu yemale fi dars bi ba jeudi bi di ñëw.
Di xale rek.
Xale la, jeex na tàkk. Il faut ngeen comprendre de, duñ toog fii di wax rek de, ngeen toog fii di xaw rek de, di ngeen di déglu li ñuy wax bu baax di comprendre. Waaye loolu moo ñu fi indi de, parce que xale la, day gis mbir yi mais xamul nu mu demee, waaye nag mu ngi koy xool parce que aasam ak at bi mu toll moo tax du xamul lii lan la. Tey jii buñ la laajoon waa yow ki langaamu ci kaaba gi di jooy lu muy jooy, yow da ngay tontu. Wala buñ la nee ki kii ñaan Yàlla di jooy lu muy jooy, da ngay tontu. Suñ la nee kii taxaw di julli di jooy, da ngay tontu. Yow parce que mag nga, comprendre nga kii lan la, day ñaan Yàlla, day toroxlu, dafa bëgg Yàlla baal ko, dafa bëgg dugg aljanna. Am maa xale bi am 3 ans, gis na papaam di jooy rek, lan la wax? Papa yow, papa looy jooy? Waaw, dala koy laaj moom, yow papa yow looy jooy? Ah, nga taxaw di ko xool ndeysaan, mu ne la waa yow papa yaa ngi jooy de. Yenn saa yi sax ndeysaan bu dee xale bu am yërmande, mu jël morso di la fompal wala mu jël loxoom naan la nii ndeysaan. Mosoon naa yéeg ci benn seize kaw si may ranger ay téere. Léegi nag ma téere yi gën a kawe, au lieu que ma dem ut leneen lu gën a kawe, ma teg sama benn tànk ci siège bi, ma teg sama tànk ci li may ranger rek, siège bi damm.
Ma jóge ci kaw na ci suuf rel, seize ba dam ma toog. Sama benn doom bu am 4 ans ñëw tiim ma ne maa ngi daanu. Mu ne ma yow terew ma la yéeg, tere naa la yéeg nga yéeg, xaar ba nga yéegati. Ma ne ko dootuma yéegati. Gis nga ne sax wala def maa yërëm ba ne ma tere woon naa la yéeg, yow nga yéeg. Fan la ma teree yéeg? Mais ni ma daanoo moo métti ci moom ba mu ñëw ne ma terew ma la yéeg. Ma ne ko wallaay dootuma yéegati, bàyyi naa ko, dootuma yéeg.
Da nga ko yàgg a wax.
Waaw, gis nga mu nga kon affaire yi souvent xale bi moom li mu gis rek loolu la. Waaye ndeysaan xale bi moom bi mu gisee lii yëpp te xamul lu muy tekki. Wa indaha yantaliqu qadamaahu tasbaqaani riih, mu gaawantu comme ngelaw ni mu gaawee, mu daw daw yu métti, mu dem ci yaay ji ndeysaan naan ko yaay lii lan la? Délégation yi di jóge ci àdduna di ñëw ci kaaba gi, bu ñëwee wër kaaba gi ñii di jooy, ñii di ñaan, ñii di tudd yàlla, ñii di toroxlu, yaay lii lan la? Ndeysaan, ndax dafa bëggoon yaay ji, yaay ji dafa lewetoon ci moom, yaay ji da koo bëggoon, yaay ji da ko daan uuf di ko nax, di ko nax ba mu gëmmentu, mu nelaw ci kaw tànk yaay ji. Moo tax bi mu gisee loolu amul fenn fu mu dem loolu dafa dellu ci yaay ji pour yaay ji wax ko lii lan la. Loolu tax nit sa doom war na la jege ba pare def la dellukaay, su jaaxlee ñëw ci yow, su amee lu mu bëgg a laaj mu am fit ñëw taxaw laaj la. Xam nga tey bokk na ci li tax suñu éducation doom yi mënut a sotti mooy dafa am blocage suñu digganteeg suñu doom yi. Am na ñoo xam ne dañuy ñuulal kanam, ñuulal kanam ba seen doom du leen ñemee wax papa wala yaay. Xale bi day am sax lu mu bëgg a wax mais du la ñemee. Affaire boobu da koy denc ci xolam, mu am blocage. Nit dafa war a ubbeeku ci doomam, waroo ko bloqué, waroo ko xatal, waroo ko tiital, nga terroriser ko ba muy dem feneen di laajte ji, wala muy xooli leneen, wala muy jël ñeneen lu ñu yor. Bari na fi tey jii ku nekk dara, sa li nga nekk sa doom nekk ko, parce que yow la. Bari na fi ku nekk dara laa wax, li nga nekk sa doom day màgg sànni ko fële, da ngay xëy rek gis ko mu rasta di dóor ay joint taaw nga am naan la xoolal jaa rasta fra nga naan ko lool, mu naan la xoolal waaw wala man Bob Marley mooy sama sëriñ, wala mu dóor benn dabala wala benn wala benn wala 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 wala. Kon loolu lu ko waral mooy yow la, yow yaa tax, yow yaa xëccul xale bi, yow yaa ko mayul liberté, yow yaa ko wonul dara, yaa ko joxul dara. Looloo tax xale bi daa di dem romb la, dem jëli keneen li mu yor. Mbokk jullit yi, su ngeen gisee waxtu bi jot na rek, incha allah bu ngeen ñu waxee ñu dagg di def dars bi ay chapitre chapitre incha allah.